Asalaamaaleykum internet seen xibaar TV. Radiation Barthélémy Dias, président Ousmane Sonko moo ko commandité wala loi la ñu appliqué? Kon ñu ngi leen di wax ne bu leen fàttee abonné te ngeen di bës cloche de notification bi. Balaay loolu, dañuy dem ci coow li nga xam ne moo am fële sa Kokki, ci benn lycée boo xam ne dañ ko bëggoon a baptisé. Muy coow loo xam ne famille Ndiobène ak famille Ndiayène ñoo ci coow, maanaam famille Makhtar Ndoumbé Diop ak famille Sakoki Ndiaye. Ndax ñi nga xam ne ñooy famille Makhtar Ndoumbé Diop, ñoom dañu am benn association islamique muy pour la sauvegarde de l'héritage de Makhtar Ndoumbé Diop. Ñoom nag dañu yëg ne lycée ba nga xam ne moo fa ne dañ ko bëgg a baptiser, su dee ko Sakoki Ndiaye. Kan mooy Sakoki Ndiaye? Sakoki Ndiaye mooy papa si ki nga xam ne mooy général Sele Meïssa Ndiaye. Sele Meïssa Ndiaye, ku ko wax, wax aide de camp ancien président Macky Sall. Lycée boobu nag lañ wax ne moom lañ bëgg a tuddee papaam. Ñoom ñu gis ne loolu du yoon, moo tax ñi nga xam ne ñoo ëpp ci population bi ànd ak association islamique boobu ànd ne loolu du fa am. Mu indi woon coow. Ñoom nag ñu bind ci président de la République, bind sous-préfet ba fa nekk, bind gouverneur bi, ne lii nga xam ne moom lañ bëgg a def ci Kokki tegul ci yoon. Li tax? Ndax ñoom nee nañ Makhtar Ndoumbé Diop mooy ki nga xam ne moo sos village Kokki. Kon lépp loo xam ne moom lañ fay def di ko tuddee, dafay am rapport ak lu jëm ci éducation islamique. Ñu gis ne kon Makhtar Ndoumbé Diop, lépp loo xam ne daara la, moom bokk na ci li nga xam ne moo ko fa sos. Ndax tey bu ñuy wax Kokki, ñuy wax ne Kokki dëkku islamique la, ñu fay jàngalee xam-xam, ñoom dañu jàpp ne moom moo ko indi ba loolu wër ci Sénégal képp, ba ñuy dégg daaray Kokki fu nekk ci Sénégal. Kon nee nañ bu fekkee ne dafa am daara juñ fay tijji war koo tuddee ab tur, kon dañ ko war a tuddee Makhtar Ndoumbé Diop, pas ñu koy tuddee keneen. Nee nañ nag ki nga xam ne mooy Sakoki Ndiaye, ñoom amul lenn loo xam ne moom la ñuy am mbañeel ci moom, ndax gis nañ ne def na fi lu rëy, dana jàppale askan bi, dana jàppale askanu Kokki ci lu baree bari. Waaye ci li nga xam ne moo jëm ci éducation islamique, moom xamuñu ko ci. Waaye nag nit la koo xam ne notable la sa dëkk ba. Kon nag lii nga xam ne coow la, ñu ngi gis ne kii nga xam ne mooy Moustapha Guirassy moom fay na coow li. Ndax li tax mu fay ko mooy coow li le 7 décembre bi lañ waroon a def inauguration bi ak baptisé lycée boobu nga xam ne moo nekk sa Kokki. Waaye nag gis nañ ne reporté nañ inauguration bi nga xam ne waroon nañ koo def, ndax coow li la ñuy bañ mu dégénérer ba muy jul ay désordre public. Kon gis nañ ne ñi nga xam ne ñooy autorités yi répondre nañ ci li nga xam ne population Kokki moom lañ bëggoon. Kon nag ñuy wax waa Kokki nañu waxtaan, ndax ñoomi neen la, ndaxte lii nga xam ne moo fa am, képp kuñ ko mun di tuddee tamit, yaakaar naa ne doomu dëkk ba moo fay jariñu. Rawatina nag ba nga xamee ne lycée ba ñu war koo tuddee ki nga xam ne mooy saa Kokki, kon génnul turi Kokki. Kon tamit buñ ko tuddee ki nga xam ne mooy Makhtar Ndoumbé Diop tamit du si yàq dara tamit. Waaye ak lu mu mënti doon, na doon loo xam ne waxtaanu biir néeg la, ndax ay mbokk dañuy waxtaan. Kon Diop ak Njaay waruñoo xuloo. Li leen yaakaaroon ne moo leen war a boole, ceeb la war a doon, waaye warul doon ay coowu intérêt yoo xam ne intérêt commun la, rawatina bërëb boo xam ne bërëbu xam-xam la.
Mooy ne Kokki, xam ngeen ne ñi ko xam, xam nañ ne cosaanam léppam dafa tënku ci xam-xam, dafa tënku ci Alquranul Karim, waaye dafa tënku tamit ci ak mbaax, waaye dafa tënk ci tasaare ak njaboot. Ca yaakaar naa ku képp ko xam Sénégal ni mu bindoo tey, foofi dem ci kilifay diine yi wala ci këru diine yi, kon ak fenn fu mu manti doon ci biir Sénégal, boo demee da nga fa fekk ñoo xam ne si ne ñu ngi cosaanoo Kokki. Li am nag, li nga xam ne si ne moo ñu indi tey ci jataay bile, mooy dafa am lu fi am, mooy lycée bii nga xam ne si ne moom ngeen xam, muy lycée Kokki. Président bi nga xam ne si ne moo fi jiitu woon di président Macky Sall taxawaloon ko fi. Ba lycée boobu dafa mel ne dañ ko bëgg a ngénte, wala boog dañ ko bëgg a tudd. Ngénte li nag dafa am fu mu sosoo. Boobu ba léegi xam ngeen ne Serigne Kokki El Hadj Mouhamadou Xabbaan mi ngi xër lool ne lépp loo xam ne si ne ñu ngi ko taxawal ci dëkk bi, mu jëm ci wàllu xam-xam wala mu jëm ci wàllu cosaan, ñi nga xam ne si ne ñoo fondé dëkk bi, wax dëgg Yàlla, ñooñu kenn jiitu leen ci ñi nga xam ne si ne ñoo war a yanu bis, ñoo war a yanu tur woowu. Ba tax na kon gis nañ ne maire bi nga xam ne si ne moo fi génn defoon na ay manœuvre, defoon na ay mën-mën, defoon na ay jéego ba tax président d'alors, muy président Macky Sall, génne woon benn décret boo xam ne si ne daf ci waxoon ne Lycée bi ñu ngi ko tuddee benn kàngam boo xam ne si ne mi ngi ci dëkk bi, di bàyyiwu ki nga xam ne si ne mooy aide de camp wu président Macky Sall moom ñu koy wax Sakoki Ndiaye. Ñun xam nañ Sakoki Ndiaye bu baax a baax, suñu bàyyi la. Xam nañ tamit li nga xam ne si noonu la fi nekkee woon, xam nañ tamit li nga xam ne si ne mooy ak njabootam. Waaye li nga xam ne si ne moom la ñu xamul mooy loo xam ne si ne dafa aju ci xam-xam, ñu bàyyi fi ki nga xam ne si ne moom moo fi moo sancoon dëkk bi, waaye taxawal ko ci alxuraan, keneen xam-xam, bàyyi fi ndonal xam-xam. Ba léegi nii ma lay wax, may wax nii, ndono loolu moo fi nekk, ndax ku tudd alxuraan, ku tudd Kokki tudd alxuraan. Ñu ne kat tur woowu, wax dëgg Yàlla, ci turu Serigne Xabaan, tur woowu daal, wax dëgg Yàlla, warees na ko mën a tudde leneen lu dul ab lycée wala lu jëm ci ab jàngukaay. Loolu nag tax na ñun, comme ay légaliste lañ, ay républicain lañu, ca ci ndigal la ñu wér. Ndigalu Serigne Xabaan mooy ne lépp lu ngeen ca war a mën a def ci yoon, na ngeen ko def ba loolu dañ. Moo tax ñu jokkook ñi nga xam ne si ne ñooy kilifa yi, autorités yi, surtout autorités yi nga xam ne si ne ñooy yu local yi, muy sous-préfet waaye gouverneur, waaye ñu dem nag ba ci ki nga xam ne si ne mooy chef suprême, muy président de la République, monsieur Bassirou Diomaye Faye, ak premier ministre am, monsieur Ousmane Sonko, ak ministre de l' Éducation nationale, monsieur Moustapha Mamba Guirassy. Ñoom ñëpp ñu saisir leen. Ba ñu leen saisiré, ñoom xam nañ dayoo bi nga xam ne si ne moom lañ leen saisiré, moom lañ leen jox. Ba tax na bañ ko jàngatee, ñu leen di sant bu baax, di leen gërëm ci la nga xam ne si ne yitte jooju nga xam ne jox nañ ko mbir moomu. Ci lañ ñu tontu, wax ñu lañ ñu wax ne ñu kat dossier boobu danañ ko jàngat, incha Allahu taala, lu ca war a mën a am tamit danañ ko am amal. Ba tax na loolu ñu jàpp ko. Ba bërki Dembo Ndiaye ñu gisati ministre bi, muy ministre de l'Éducation nationale, moom tamit mu rassuré ñu ne ñu président de la République jox na ko dossier bi, ca mi ngi koy jàngat, ca yaakaar nañu ne incha Allah semaine bi duñ ko génn. Ci lu mbetteel lool nag, ci lu mbetteel lool, ñu jékki-jékki dégg ñu ne bés ba kat jàpp nañ ko, bisu ngénte la, muy le 7 décembre 2024. Ñu ne kon loolu jóg jot na. Jóg bi nag mooy jógub jàmm, waaye jógub xam histoire, delloo si histoire, delloo si li nga xam ne si ne mooy cosaanu dëkk bi. Bu ko defee ñu jokkoowaat ak kilifa yi yëpp nag, kilifa yi fu ñu war a mën a jokkoo ak ñoom, jokkoo nañu ñoom ba jataay bii nga xam ne si ne moom la ñu amal, benn jataayu symbole la ci Sénégal gépp, ndax Sénégal gépp ngi ñuy déglu. Ca yaakaar naa Kokki, fépp foo ko tudd ci biir Sénégal, ñu cosaanoo Kokki ña nga fa. Kon kàddu gi ñuy wax ci turu waa Kokki gépp lañ koy wax, ci ñi fi dëkk ci biir dëkk bi ak ñi nga xam ne si ne ñoo fi cosaanoo ci nekk ci biir Sénégal yëpp. Bu ko defee loolu nag moo tax ñuy jóg tey ne bu ñu saisiré président de la République, yaakaar naa saisir nañ ñëpp. Te nag responsabilité bi nga xam ne si ne moom la njaboot gi am mooy sàmm lépp loo xam ne si ne mooy gàkkal dëkk bi, ñu soril ko dëkk bi, ndax kat responsabilité suñu loxo. Ca nag lii daf caa bokk, ndax xam-xam du caaxaan, alquran du caaxaan, waaye nitu démb du caaxaan.
Kon buñ jógee si ki nga xam si li nga xam ne mooy coowal Kokki loolu, dañuy dem si li nga xam ne moo indi vidéo bi, ndaxte radiation Barthélémy Dias si la ñuy dugg. Bu ñu waxee Barthélémy Dias dàq nañ ko si Assemblée nationale, maanaam radié nañ ko. Loolu nag ñu si bari ñu ngi siy tudd ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko, naan moom est-ce que du moo nekk si ginnaaw, moom moo jox ndigal ki nga xam ne mooy ministre de la Justice pour mu bind benn notification ñu mën a radier ki nga xam ne mooy Barthélémy Dias sa Assemblée nationale. Lu tax defuñu ko woon? Ñenn ñi moom la ñuy wax bu njëkk. Loolu nag dafa nekk si li nga xam ne politique la woon, ndax président Macky Sall moo fi nekkoon di def lu ko neex, di salfaañe li nga xam ne mooy justice su Sénégal. Ba Barthélémy Dias bi nga xamee ne incriminé nañ ko, ñu maanaam jugement définitif bi def nañ ko, waa Assemblée nationale génnewuñu woon article bi nga xam ne mooy article 51 du règlement intérieur bu Assemblée nationale. Ñoom appliqué wuñu woon loi boobu. Waaye nag gis nañ ne ñii nga xam ne ñoo fi nekk, muy régime bu bees bi di Pastef les Patriotes, ñoom bi ñu ñëwee nekk li nga xam ne mooy majoritaire sa Assemblée nationale, kii di ministre de la Justice, garde des Sceaux, moom dafa acté loolu, dafa topp loi bi. Kon mën nañ ne lii nga xam ne Assemblée nationale tey def na ko Barthélémy Dias yoon la, ndaxte Barthélémy Dias, bu ñu fàttalikoo, moom waxoon na si ba ne lii tax du parrainel ki nga xam ne mooy Khalifa Sall, muy jugement définitif bii ñu def, moom daf koy handicapé. Kon mën naa am bu fekkee ne dafa def parrainage, loolu mën na yàqal Khalifa Sall. Kon Barthélémy Dias moo si indi woon ay leeral. Kon leeral yooyu duñ ko wàcc. Si politique nag am na ku si nekk da ngay gis jant bi, gëmm say bët ne lii du jant bu la neexee. Waaye nag pour ñu xam li nga xam ne am na dëgg la wala du dëgg, dañuy dem Déglu ji Fatou Abdou bu Sen TV, ndax moom indi na si ay leeral, wax li nga xam ne moo am si diggante Barthélémy Dias ak Assemblée nationale, si diggante Barthélémy Dias ak loi bi, li mu wax si condamnation boo xam ne def nañ ko ab député. Kon ñu dem déglu ji Fatou Abdou. Balaay loolu, ñu leen di wax ne bu leen fàttee abonné te ngeen di bës cloche de notification bi, ndax seen xibaar TV yéen lay topp. Yéen tamit dee leen commentaire te di aimer suñuy vidéo. Kon ñu dem déglu ji Fatou Abdou.
Ni nga ko waxee, ñëwaat nga ci parce que da nga cité ay article, muy article 61 bu constitution bu Sénégal. Moom moo jox jëriñ juñ dénk wàllu ko yoon moom, maanaam ay sañ-sañ ngir mu bind Assemblée nationale. Assemblée nationale bu boobaa dafay tënku moom ci article 51 bu règlement intérieur de l'Assemblée nationale pour ñu mën a radier képp koo xamante ne da nga am une condamnation définitive, comme le cas de Barthélémy Dias. Donc loolu, je pense que loi la boo xamante ne mi ngi fi, wax nga ko léegi tout à l'heure. Et aujourd'hui, tey Fatima, on ne peut pas dire, après nag mën nañ ci def une analyse politique ak lépp luñ ci mën a def, mais on ne peut pas dire que on a tordu le bras à la justice wala dañu instrumentaliser la justice pour dindi ki nga xamante ne moom mooy Barthélémy Dias ci mandat de député. C'est la loi, dure qu'elle est, c'est la loi. Yoon bi moom moo ko wax, comme ni nga ko liiree tout à l'heure, mooy képp koo xamante ne député nga, am nga une condamnation définitive, constitution bu Sénégal article 61 bi moo jox premier ministre de la justice, maanaam moom ci boppam mu bind Assemblée nationale, ñoom it ñu tënku ci article 51 ngir ñu dindi la ci sa poste bi nga xamante ne moom mooy poste bi nga nekk. Loolu, je pense que même man dégg naa ku mel ni Barthélémy Dias mu wax lu mel noonu bi ñuy dem ci élection présidentielle, bi ñuy waxee ne dañuy def le parrainage des élus. Ñu ne lan moo tax Khalifa Sall deful le parrainage des élus, et pourtant Khalifa Sall ci pom am na nombre de députés yi nga xamante ne tey war nañ ko mën a parrainer. Moom ci boppam mu ne moom li tax parrainé wul Khalifa Sall, c'est parce que la décision de la Cour suprême bi nga xamante ne moom moo génn ci décision boobu, mën na ci Assemblée nationale tënku ngir dem nangu poste député am, te bu boobaa le parrainage bi nga xam ne defal na ko Khalifa Sall day nekk parrainage boo xamante ne du jàll. Beneen bi encore, ci moom ci laminam mu wax ne ki nga xam ne moom mooy Aïssata Tall Sall, ministre de la justice, dina ko jaaxal pour que Aïssata Tall Sall ci boppam dem radier ko, maanaam demander au règlement intérieur de l'Assemblée ou à l'Assemblée nationale du le radier, parce que c'est Aïssata Tall Sall même qui était son avocat en 2011 dans l'affaire Ndiaga Diouf. Kon donc moom tout le temps xam na ne yoon ak li nga xam ne moo tukkee ci Cour suprême di cette décision définitive mën na ko yóbbul aujourd'hui ba mu perdre son poste de député su fekkee ne tënku nañu ci li nga xam ne moom mooy wàllug yoon. Et même si on interroge l'histoire, c'était un peu le cas wala boog un cas similaire comme Aïda Mbodj. Aïda Mbodj a été conseillère municipal, nekk présidente du conseil départemental. Bi ñu demee, dañoo dindi li nga xamante ne mooy njiitu conseil départemental bi. Elle il en mais daf ko metti woon ci Macky Sall, parce que jàpp ne c'est Macky Sall moom moo nekkoon ci ginnaaw, alors que yoon moom moo tëraloon lu mel noonu ci képp koo xamante ne daanaka am nga li nga xamante ne mooy xaw nañ lu ko, je veux dire, ci condamnation boobu. Maintenant, muy man muy keneen ku mënti doon, jàpp nga ne Barthélémy Dias est un homme politique qui devrait être à l'Assemblée nationale.
Très bien.
Mais loi la boo xamante ne moom Barthélémy daf ko fi fekk, fii lañ ko teg. Moom mooy aujourd'hui, bu fekkee ne da nga am une condamnation définitive, tu dois être radié aujourd'hui ci li nga xam ne moom mooy sa poste député à l'Assemblée nationale. Maintenant, mën na am une lecture politique bu ci am, mais bu ñu ko tënkee ci yoon, la loi, elle s'est appliquée sur Barthélémy Dias qui aujourd'hui doit perdre son poste de député parce que yoon moom moo tëral lu nu mel en son article 51 du règlement intérieur de l'Assemblée nationale.
Très bien.
Kon li si Fatou Abdou wax dara du si politique la ñuy expliquer, mooy que ne ñi nga xam ne ñooy Assemblée nationale, ñoom dañu appliquer loi bi à la lettre. Lii ministre de la justice, garde des Sceaux def, maître Aïssata Tall Sall moo ko waroon a def. Li tax defu ko, xëy na moom moo nekkoon avocat bi nga xam ne moo doon jàppale Barthélémy Dias, mu ñëwaat nekk ministre de la justice. Kon mën nañ ko comprendre que ni ñoom politique lañ doon dawal, waaye ñii nga xam ne ñoo fi ñëw nag, ñoom yoon la ñuy dawal. Dañu bëgg justice boo xam ne justice bu équilibré la, justice boo xam ne dafay doxal si aqulaayu taalaam. Looloo waral nag Barthélémy Dias ñu def radiation bi nga xam ne tey dal na si kawam, te am nañ yaakaar ne Barthélémy Dias Xamee woon na ko noonu bu dee def dugalu si li nga xam ne mooy politique. Kon lii nañ si kàccet président Ousmane Sonko, xam ne yoonam nekku si. Bu fekkee tamit gis nañ leneen loo xam ne président Ousmane Sonko jalgati na ko si yoon, noonu la ñuy taxawee fii waxee ko, ndax ñun kenn moomuñu, dañu am suñu conscience, am suñu xel di xalaat. Kon lépp loo xam ne dañ koy xalaat, ñu jàpp ne lu jaar yoon la, nii lañ koy waxee. Ñu leen di wax ne seen xibaar TV la. Bu leen fàttee abonné te ngeen di bës cloche de notification bi.